هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع؟ أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, waaye di sant Yàlla ci ni ngeen toppee dinu seetaan, dinu suivre, dinu ñaanal tam. Gis nañ ñaan yi, gis nañ encouragement yi. Jógaat nañ sol sunu daal, ñëwaat ba fii ci Ndar, quartier bu naan Pikine. Quartier bu naan Pikine nag, buñ fi tàbbee, yëg ngeen li fi xew ay jamono yi yëpp, muy ay ndaw yoo xam ne ay boroomi jom, di xale yu ndaw, bëggoon luñ terale seen wéyjur ba tax ñu jëloon gaal gi. Yàlla def na nag ngeen dégg li ci xewoon, ñu ci bari ñàkkoon ci seen bakkan, waaye Yàlla mooy dogale noonu, ndax Yàlla du la bind ci 10 fan rey la ci 5 fan. Yàlla moo ne woon àpp ba jot na ci waxtu wala ñuy dem. Ñu ñaan Yàlla yërëm leen te jéggal leen te xaare leen àjjana. Tey nag ñu jël sol suñu daal ñëw fi nag waxtaan ak ci famille yi ñi nga xam ne ñoom la tiis bi dal seen kaw, laaj leen yëf yi nan la demee, ndax ginnaaw li am am na pare, faaw ñu waxtaan ak ñoom, ñi xamul mën a xam exact yëf yi nii la demee. Waaw, ñu ngi fii ci Pikine. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Ousmane Ndiaye.
Ousmane Ndiaye, tey lan nga ci Omar?
Nijaayam la, nijaayam, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, Omar bi muy dem, yëg ngeen wala yëgoo leen?
Non, yëguñu ko nag, yëguñu ko. Dañu xëy rek, bon, c'était un jour de samedi et vers 2 heures ñu dégg ay yuuxu ci koñ bi. Biñ déggee yuuxu yi, ñu génn tamit aussi, ñu ni xale yi ñoo demoon ci gaal gi, gaal gi tàkk na, Omar ci la bokk. Loolu daal lañ ci am, waaw, effectivement.
Mais mosoo leen dégg sax Omar café lu nuru sax dem ci gaal wala?
Non, Omar moom kafewul woon yooyu, moom kafewul woon yooyu moom, à part liggéey, wàcc, ñëw toog si kër gi, loolu daan def.
Omar jotoon na am soxna wala jotaam?
Non, Omar 2001 la, 2001 la, 2001 la, c'est-à-dire bon, 19 ans lay am, 19 ans la am, de 19 ans waay.
Bon, yéen ñaata fan ngeen toog remarqué ni Omar nekkul ci kër gi?
Non, tout juste benn fan daal lay mën a doon. Waaw, nga mat na ko sax, parce que xam nga gars yi fii moom, bon, Pikine, xale yi kër gu leen neex dem. Des fois di nga toog une journée, sa doom nekk ci beneen kër. Waaw, parce que fii ñun ñëpp ñëpp benn lan daal en quelque sorte. Sa doom mën na xëy le matin nekk ci environnement bi ba ngoon jot mu ñibbisi ci kër gi. Waaw, donc affaire boobu soo ko xoolee matul sax une journée. Waaw, moom daal affaire bi noonu la demee, matul sax une journée. Mais daal xëy nañ daal vers 2 heures, ñu dégg yuuxu yi, ñu génn, ñu ni Umar ci la bokk, gaal gi dafa tàkk, waaw.
Ba nii nii amoo leen ci benn nouvelle pour jéem ko gis wala dara?
Non, on a tout fait nag, def nañ lépp, def nañ ay démarches yu bare. On a été à Dakar, dem nañu Mbour, def nañ lépp, mais jusqu'à présent amul benn nouvelle, amul benn renseignement.
Tey boo amoon li nga xam ne moom ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi réew mi, njiit mi, ñu dimbali leen ci wàllu seet, ndax nit ki ñaan na Yàlla sax bu doomam génne àdduna gis ko ba mën koo denc.
Waaw, ñun su doon suñu sago, loolu lañ bëgg franchement, parce que ñun kooram gi ni ñu jël koor bi yóbbu suul. Waaw, su doon suñu sago moom lañ bëgg. Te vraiment nit ki xëy na su dee naa bokk suñu gisee kooram, ah su au moins suñu gisee kooram daan leen ah ñii kat seen koor gi ni ñu mën ko jébbal. Waaw daal, loolu moom moo doon suñu souhait. Waaw, moo doon suñu souhait franchement.
Boo amoon message booy wax jeunes yi, parce que keroog bi ma fi dikkee tam am na jenn ci jeunes yi ñu ma waxtaanal, ñoom ñu ne ma ba tey bu gaal amoon dañuy demaat. Ban message ngay lancé ci jeunes yi ci côté boobu?
Man du ma conseil kenn pour mu dem, parce que Europe a ses réalités. Ñëpp xam nañ ni actuellement crise bi c'est mondial. Waaw, c'est pas que Europe moo leen soxla. Waaw, parce que maa ngi dégg naan waa Espagne moo leen soxla, Espagne dafa am ñu fa dee, bon, vraiment ils ont besoin de bras. Loolu amul, ça c'est faux. Kon nag man du ma conseiller nit pour mu dem ci géej gi. Xëy na peut-être sax fekkoon am nga billet d'avion, am nga, comment dirais-je, visa, nga dem, d'accord.
Mais quant à jaar ci géej gi, ah non, du ma ko conseillé nit. Te su ma yëgoon tamit aussi mi ngi dem ci géej gi, du ma ko bàyyi mu dem ci géej gi, c'est ça.
Jërëjëf. Ñu lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf waay.
Di la masaw, di la jàlle nu bokk, ndax ndaw la, Yàlla na yeggale ndawam àllaaxira.
Amiin.
Ci àjjanay firdawsi.
Amiin, amiin. Yéen tamit jërë ngeen jëf, parce que boobu ba léegi nit ñaa ngi nemmeeku. Waaw, te kon nag tiis bi ñun ñëpp a ko bokk, et c'est pour Sénégal gépp a ko bokk sax. Waaw, du ma ne sax Pikine rek, mais Sénégal gépp a ko bokk, parce que voir des jeunes mourir comme ça là, ah, bu rafetul, surtout nag ñuy ëllëgu réew mi, parce que 19 ans, kooku xale bu ndaw nga. Kon nag man, yéen tamit ñu ngi leen di masaw yéen tamit, parce que sonn ngeen ci lool. Yàlla na leen Yàlla fay.
Tey ba ma doon à peu près tey Pikine li fiy génn, li gaal gi yóbbu ren à peu près lu muy doon, parce que bari na li loo xam ne tey jii ci ndox bi lañ dem.
À peu près nga ni?
Lim bi nga xam ne ay jeunes lañ yu génn àdduna ci atum ren mi ci wàllu ndox mi.
Non, bari na, bari na fii Pikine, bari na, bari na, parce que soo ko xoolee dafa concentré wu ci benn secteur kese, secteur Pikine ba Sénégal, foofu la concentré wu. Xam naa nag ñàkkul ni waa ji doon recruter nit ñi, bon, xam naa ni secteur bi la dëkk, xamuñu, mais xam naa daal soo gisee mu concentré wu nii ci benn place, ça implique amoon na benn courtier bu doon recruter xale yi dëkk ci, waaw, benn influence dëkk ci koñ bi, parce que fii soo ko xoolee koñ bi, parce que ñi fi dee fa bari, fa bari, je ne peux pas les compter, mais bari na. Am na gars yi nga xam ni ils ont laissé des femmes, kii sax bàyyiwul jabar, mais am na ñi nga xam ne laissé ay ñaari jabar. Am na gars yi xam ne amoon seen liggéey di liggéey, xëy suba dem. Waaw, donc daal soo ko xoolee ba ci biir, ki doon recruter nit ñi, xam naa ne ñàkkul ni si environnement bi lay dëkk. Waaw, parce que concentration bi yóbbu lii ñëpp am na lu mu demee quoi.
Jërëjëf, ñu ngi lay masaw encore une fois.
Seen jërë ngeen jëf yéen tamit, jërë ngeen jëf, Yàlla neen Yàlla fay.
Ba tey ñu ngi fii ci Ndar, ma toog ak yaayu Omar mi nga xam ne dafa génn àdduna te bokk ci gaal gi. Omar nag di xale, segg sànq nijaayam nee na 19 ans la am, kon xamu amul dara ci àdduna, bàyyiwul jabar, bàyyiwul doom, waaye Yàlla mooy dogale noonu. Ñu waxtaan ak yaay ji kon ñaari baat. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Lay fay.
Tur bi nan la?
Sinna Njaay.
Sinna, yow yaay yaayu Omar?
Man maa yaayu Omar.
Omar, sa diggante ak Omar?
Omar daf ma sore woon torop. Omar dafa nekk xale bi nga xamante ne xale bu am jom. Omar dama ko dugal si magam, nekk ministre, mu nekk ci magam ba mu yàgg mun ma: "Yaay, ñaari ñu bokk kër war nu bokk métier. Yaay, bàyyi ba ma dem ma wuti beneen métier." Ma ne ko: "Métier ban nga bëgg?" Mun ma: "Yaay, bàyyi ma dem defi maçon." Omar dem defi maçon. Su defee maçon, mandat buñ ko jox bu ñëwee daf koy teg sama loxo ni ma: "Yaay, am lu mu am." Bu ñëwee bokk ak man. Xale bu ndaw la, waaye xale bu am jom la. Day toog ba mu yàgg ma: "Yaay, bis bu ma tekkee defaral la sa kër gi ba mu baax." Ma ni ko: "Waaye Yàlla baax na, dara jarul yàkkamti, ndax borom kër wu ñu ñàkkul dara." Mun ma: "Yaay, ñaanal ma rek." Ma ne ko: "Incha Allah léppay baax." Omar nekk di nekk ci maçon bi, nekk ci maçon bi di liggéey, nekk ci maçon bi di liggéey, ba benn bis mu xëy ba wàcc àllarba. Ba mu xëyee wàcc àllarba, daal di wàcc, teg saagam, daal di añ, daal dem taxawaalu ci moroomam yi. Toog, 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 toog ba ngoon jot, mu daal di ñëw, daal tëdd si. Ba mu tëdd see, ma xëy suba muy alxames, ndax léeg-léeg bu ñuy kuule dañuy fajaru dem. Ma daal di xëy suba muy alxames, ma yeewu gisuma ko. Ma yaakaar ni Omar xëy na dañuy def, dañuy kuule, moo tax mu daal teel a yeewu dem seen kuule bi ñuy kuule, dañuy fajaru. Omar daal dem alxames, ma toog ba ngoon jot, Omar wàccul. Ma jaaxle torop. Ma ni: "Waaw, Omar moom boobu ba léegi wàccul, tax wàccul?" Ma toog ba ay booru 6 heures yooyu, mu woo ma téléphone. Ba ma woowee téléphone ni ma: "Yaay." Ma ni ko: "Naam." Ma ni ko: "Waa Omar, foo nekk?" Mun ma: "Dama génn." Ma ni ko: "Omar, boobu ba léegi ñëwoo, ñibbisil." Mun ma: "Waa yaay, taxaw ma laaj la." Ma ni ko: "Loo may laaj?" Mun ma: "Yaay, sama ginaar yi xontal nga ma leen?" Ma ne ko: "Xont naa ginaar yi kay." Mun ma: "Petax yi xontu nga leen?" Ma ne ko: "Waa, petax yi xontu naa la." Mun ma: "Yaay, bu leen ubbi, waaye ñaari seq yi bu ñuy xeex, jëlal benn seq nga joxal ma ko lëz." Benn xaritam bu ñuy wax Allaaji lay. Mun ma: "Joxal ma ko lëz." Ma ne ko: Waa Omar, foo nekk?" Mun ma: "Léegi ma ñëw." Ma toog, toog, toog alxames ba guddi, gisuma ko. Ma toog, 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 toog ba biir set, muy àjjuma, gisuma Omar. Ma jaaxle torop. Ma ne: "Omar moom fan la war a nekk?" Ma jaaxle torop, gisuma ko.
Ma daal di xëy dem hôpital, ma jaxasoo, dem naa ñetti yoon hôpital, dellu si waat, fàtte sama ay këyit, jaxasoo. Su ma demee rek ñu ma meer andi sa masque, man leen man de xamute lan moo ma dal, ma jaxasoo, ma daal di jënd soow sarax fii, daa def sarax, jaaxle torop. Ma woo ko si téléphone am, jotu ma ko. Ma toog ba mu yàgg, muy samedi, ma jaaxle torop, ma ni man de Omar jaaxle naa torop, Omar boobu ba léegi dégguma si moom dara. Ni ma toogee ni ma julli tisbaar ba pare, daal di génn si mbedd mi, dégg ñuy am ñuy yuuxu si mbedd ma, daal di may génn, sama goro bi ni may: "Yaay, foo jëm?" Ma ni ko jëm ma fenn. Ma génn ci mbedd mi, daal dégg ay yuuxoo. Ba ma dégg ay yuuxoo, man waa lu xew, mbaa jàmm? Ñun ma ñu ne gaal gu tàkk. Ma ne gaal gu tàkk, lu xew ba gaal gi tàkk, fan la tàkkee? Ñu ni ma xaw ma Amet moo ci bokk, sama benn dëkkandoo doomam. Ma koy jooyal, ndekete moom sama doom ci gaal googu la dugg, yëguma si dara. Ba mu ci duggee, fekk am na ku bokkoon ci gaal gi, woo na sama doom bi, daal ni sama doom bu góor bi, daal ni ko Omar sunu gaal gi tàkk ci la dugg. Waaye ñoom tamit ñu ma koy nëbb, xaw ma si dara. Léegi nag ba ma waxee loolu, affaire bi des ko wóor, ndax affaire daf ko jëlee kaw. Mu daal ni léegi xaaral ma laajte waat bu mu gën a wóor, ndax Omar masal def xelam ciy dem. Mu daal di laajte waat, ba mu laajte waatee, mu ni ko Omar sa rakk la, sunu rakk la, waaye duma ko jaawale. Omar ci gaal gi tàkk gi ci la dugg, Omar dem na. Mu ni ko Omar fu mu dem? Mu ni ko Omar dee na ci géej gi. Loolu ba mu ñëwee wax loolu, man tamit ma daal di yuux, wóoru ko ba tey. Mu daal di woote waat keneen waat keneen, daal di ko wax loolu. Ma gis sama doom daal di génn si néegam rek, daal di daanu ci suuf. Ma ni kon lii am na, Omar dee na. Noonu daal laa yëgee Omar.
Mais Omar mosu leen a toog sax waxtaan sax mu xaw laa junj ci lu jëm ci affaire gaal?
Omar mos ma wax affaire gaal. Omar daal daan na ma wax ne: "Yaay, bàyyi ma seey ji." Man ko yow defal ndànk nga ànd ak sa sago. Mun ma: "Yaay, bu ma tekki defaral sa kër gi." Loolu rek la ma daan wax. Ma ne ko Omar, sa mag yaa ngi ni toog, ñi ngi toog dal ànd ak seen wërsëg, lu ñu am ñu bokk. Omar toogal fii, ndax xale bu tuuti nga, demoo ko fenn. Noonu ndekete moom xam naa ne ay moroomam yi nga xam ne dañu doon bokk di liggéey maçon, kenn ki dafa dem ba egg, xam naa ni mu demee ba egg, xam naa ne rek loolu rek la gis, xam naa ne rek ci xolam rek moo tax mu daal di dem.
Te bu ma doon décrire Omar, ban xale la ci façon xale yi?
Omar xale bu am jom la. Omar mosuma fekk Omar fu mu xeexee. Omar sama doom la, xale bu ndaw la, am na ñaari mag, ñetti mag, waaye mosul xeex. Omar mosul xuloo. Omar lu ma ko wax day ree, ndax man dama bëgg doom, dama ko def sama xol. Ndax dem na màggal Tuubaa rek, toog fa 3 fan, ci mbedd bi laa taxaw, xale bu ma gis xaw ma ko sax, dama naan koy gisuloo ma Omar? Mun ma koy Omar, ma ne ko ah, xam dama jaaxle, ndax man doom man tànk tëddunu duma am jàmm, tànk fawunu ba ñëw tëdd si kër gi duma am jàmm. Omar yaru na, Omar du tox, Omar du def du dugg lu yoonam nekkul, Omar soxlalul kenn. Omar sama ta day jaabante rek kër gi, day jaabante rek, bu ñëwee dugg génnaat. Man dama nekk marché, may waas jën foofu, waaye sama wàccee damay daal di ñëw, daal ni ana Omar? Ñun ma Omar de génn na fi léegi. Ma toog ba mu yàgg rek, Omar daal dawa daal dugg si waat. Ma ne ko bul xataab, mun ma naa. Ma ne ko kaay, mu daal di ñëw. Ma ne ko kaay ma yónni la. Mun ma foo ma yónni yaay? Man kaay ma yónni la bitig ba. Mu daal daw dem bitig ba, dem rakkam ma nga ne, waaye moom moo gën sawar rakk ji. Mu daw bitig ba, daw jëndal li ma lim may jëndal. Mu ñëw, man ko Omar duyal ma ndox, mu duyal ma ndox, ma sangu. Man ko ay Omar, ma la amul woon dinaa la kere yel. Omar, yow yaa gën sawar sax sa rakk ji, jigéen la waaye yaa gën sawar, ndax man dama yéex am doom bu jigéen. Waaye Omar daf ma bëggoon. Omar dina ma baleel sama néeg. Omar dinaa ko ne ko Omar lalal ma lal, mu lal lal bi. Omar kaay jëndali ma, lu ma ko wax rek Omar dina ma ko defal. Lu ma am bu ñëwee jox ma ko, bokk ak man. Dinaa ko fekk sax mu taxaw, ma xëcc tubéy ji sax di ko tooñ noonu, muy ree ni ma: "Meen Njaay, Meen Njaay, yow daal Meen Njaay da nga mën tooñ rek." Daal di ko fa ak man, di reew ak man.
Lan ngeen mujjee dund loo xam ne wax na la ko, ay baat yoo xam ne saa boo tëddee moo ñëwaat sa xel, ndax ku ne xam ne seen diggante ni mu meloon?
Omar daal, man daal Omar mënu ma ko fàtte. Omar daal mënu ma ko fàtte. Omar dafa sore woon ci man daal, man mënu ma ko fàtte, ndax Omar dafa ma bëggoon, mën ma ko fàtte. Man daal la mujj waxanteeg man daal affaire ginaar daal la waxanteeg man, la mujj waxanteeg man, jeex na loolu rek. Ak naan ma 2001 fu mu jotee yaay damay takk jabar, 2001 fu mu jotee damay takk jabar, di ko tooñee xale yi ba xale yi naan ko. Man kay Omar, yow sara mag yi takk gunu jabar, nga ne dangay takk jabar. Mun man daal 2020 fu mu jotee damay takk jabar. Loolu rek la ma daan waxantoo, loolu rek laa xam ci moom.
Tey dem na ci demin boo xam ne lu métti la, te ba tey gisoo ko. Boo amoon looy wax autorité yi ñu mën laa dimbali sax nga gis sax niiwu Omar pour mën koo denc.
Man daal Omar, man daal comme Yàlla jël na ko, xam naa ne moom dee du jaas, ndax ku judd da ngay dee, waaye ni mu deewee man moo ma metti, ndax xam naa ne Omar amul fit. Ba gaal ga tàkkee Yuuxu na yuuxu fu yuuxu di yam. Waaye nag bu ma amoon lu ma gënal, ñu ni ma Omar mi ngi nii, ma tiim sama doom ñu suul ko, ma tey di xool ni armeel bi sama armeelu doom la, ma def des di ko ñaanal. Waaye man loolu rek man moo ma metti, gisuma Omar, dégguma Omar, mënuma toog. Bu ma toogee rek sama xel bu nekkee ci boobu rek ay jooy laa koy fajee. Dafa metti na torop. Waaye ni mu demee moo metti, ni mu demee moo metti, ndax Omar dafa sore woon ci man. Xale bu ndaw la, xale bu am jom la, xale bu ma bëgg la.
Jërëjëf amee internet Dakar Buzz. Dafay metti nag parce que doom ni mu mel ci xol ak moom ni mu dundee ak doomam ji, bu xëyee doom ji du dem ci demin woowu day metti. Waaye fa mu jëm Yàlla na gënal fi mu jógee, Yàlla na dee di noflaayam, Yàlla nit ko ba fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Metti na waaye sunu borom mooy dogale noonu. Dafay metti. Ñu ci jàll képp koo xam ne rek am nga ci doom mbaa rak mbaa borom kër, ndax boo duggee Ndar Pikine mën naa ne li fi jeex ci gaal gi bari na. Kon dinañ ñaan ñoom ñëpp Yàlla def ñu xippee àjjana, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Jom moo leen taxoon a génn uti luñ terale seen wayjur. Fi ma jëm ci kër yëpp dañ naan ma li tax kooku génn bir na ma ne mooy lu ma teralee. Teraanga ne mi ngi ci loxo suñu borom, waaye ñoom yéen a jën amoon, Yàlla na ko Yàlla mottali ci njaboot gi ñu fi bàyyi. Fii la woon ci Ndar, quartier bu naan Pikine. Ah, bu ma daaneel nag te boole ma ci sama tante ji moom, xam naa ne soxna si maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum.
Nan la?
Man Xadi Joob.
Xadi, lan nga ci Omar?
Waaw, Omar sunu dëkkaa ñi ñoo ma yar, seen yaay fii la ne ko maam tànku jagay. Sunu kër a ngi ne, waaye dama sëyi Waalo. Sama doom bu góor bi Tafa moo ma ko wax dee, mu ni ma yaay Omar si la bokk. Waaw.
Tey boo amoon message booy wax ci jeunes yi fi des, parce que am na ñenn ñu ma waxtaanal ñu ne ma même bu gaal taxawoon dañuy dem, lan nga leen di ñaax pour ñu toog ci dëkk bi?
Man su doon sama sago, bu benn xale dem, nanu toog fii am fi seen wërsëg, lu am nu xam ne loola leen Yàlla jagale. Waaye dugg si gaal yi daal moom lii war na leen yee. Ñi xamee itam ñoom ñooy defar gaal yi, ñu dimbale nu si xale yi, bàyyi seen gaal yi ñuy jël di def ay xale yu ndaw yu xamul mënunu, ñu jël leen di leen dugal si géej. Loolu tam gouvernement bi war na si wax bu baax a baax, nunu dimbale ngir Yàlla. Njaboot gi xam ñoo fi desandi, nunu dimbale ba bu kenn bu xel seen xel nekkati si dem si gaal yi, ñu jéem a fexe lu leen wutal, ñu jéem si jàppal, ndax képp ku dem nag sa waajur moo tax ngay dem. Man daal loolu laa amoon lu ma si wax. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, fii la ñuy wàcce sunu kàddu rek. Fii la woon ci Ndar, quartier bu naan Pikine. Di ñaan Yàlla na fi dee gëj. Omar Yàlla na xippee àjjana mook ay moromam ci barke Yonent bi. Jërë ngeen jëf.